Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalo àq tey baalo àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi jëm ci diggante Cheikh Omar Diagne mi ñuy wax ak pelante bi ñu dégg ñu wax ne daf ko pelante Serigne Modou Bousso Dieng. Loolu nag moo tax tey ñuy yëkkati sunu kàddu ak di jottaliwaat yeneen i kàddu yi kilifa yoo xamante ni dañoo wax ne nu comme yéen da ngeen di wax ñu leen di dégg, seen kàddu xaw na sori, bëgg nañ lii ngeen xamalaale ko ñi nga xam ne mooy gouvernement Sénégal. Wax ne ñoom gouvernement, ñoom kilifa yi nga xam ne rawatina ñu bokk ci kilifa yi yoonu murit, ñu ci bari nee nañ ñu ngi ci ginnaaw Serigne Modou Bousso Dieng, ndax gis nañ li tax ñu nekk ci ginnaawam mooy day défendre kii nga xam ne moo di Sëñ Touba ak yoonu murit. Moo tax nag nanu ko xam, na ko waa état bi xam. Nee na bu fekkee ne kilifa ga nee na bu fekkee ne ñoom li leen waa Touba lebal wala liñ leen ji dañ ko bëgg a jënde Cheikh Omar Diagne, loolu nee na na tàmbali tey, na tàmbali tey. Cheikh Omar Diagne mii li mu def ci màggal gi, gan yoo xamante ni dañ ne dañuy ñëw Sénégal, di gan yoo xam dañoo jëm si fii ci Touba, mu récité leetar boobu ne duñ leen fi dalal. Loola ànd ak lu mu metti metti, ñun murit yi mën na noo muñ loola. Ñu jóge ca loola, amuñu lenn lu muy def, waroon a taxaw ci seen kanamu sénégalais yi ne li mu def njuumte la, wala waa état bi ci boppam taxaw ne li Cheikh Omar Diagne def de njuumte la te santunu ko. Loola lépp gisuñu ko, ñu koy xaar gisuñu ko, amatul loolu. Ñu ne dañuy jëlaat kenn ci sëti Sëñ Tuubaa yi, muy Serigne Modou Bousso Dieng, di ko porte plainte. Nee nañ loolu lu ñaawlu la te ñu ngi koy ñaawlu. Te it lu mu leen jaral ñoom ñooñu rek ngir défendre seen nguur wala ngir protéger ko, ñun défendre na jaral nañu ko ngir protéger Sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Omar Diagne lu ñaaw lu nekk wax na ko fii ci kanamu Sëñ Tuubaa. Ñu jàppoon ne nag état ba fi nekkoon mënoon na ko saafara, saafara wu ko. Ñu jàppoon ko ci bii, ñu gis ne ñii dañ koo gën a dëgëral. La nga xam ne moom la Macky Sall defoon Abdou, ba nga xam ne Sil Souleymane Diop day saaga kilifa diine yi fii, Macky Sall ñëw def ko ministre. Moog lii ñu def Omar, lii ñu def Cheikh Omar, lii ñu def Cheikh Omar Diagne benn la. Moom da daan saaga kilifa yi, moom it ñu def ko ministre, def ko ca palais ba. Kon benn la rek, la état bee doon def moom la ñuy def. Lam jural Macky Sall nag gis nañ ko. Loolay tamit bu soobee Yàlla, bu nu teggiwul seen tànk, loolu lay doon. Ñun nag en tant que ñun personne bii di wax, ñun ñu ngi ci ginnaaw Serigne Modou Bousso Dieng. Bokkunu benn idée nag bu dul idée bii. Bu dee idée politique wala àdduna, ñoo Sëñ Modou Bousso Dieng bokkunu ko. Waaye tey jii idée bii mu porté moom, ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi ci kanamam, ñu ngi ci peggam. Waaw, ndax ñoo bokk kii bi. Bu dee Cheikh Omar Diagne sax xañ na ca Pastef ca lam doon koy, ndax Pastef bi ñaar la. Ñun bii day suñ Pastef ab xol, Pastef bee nag ca lañu bokk, moom it muy defar réew mi. Waaye gis nañ ne Cheikh Omar Diagne mi ngi koy yàq. Ñun nag Pastef bii nga xam ne di defar sunu xol, di sunu yoonu murit, di sunu pas-pas, du nu bàyyi kenn dinu ko yàqal ngir defar àddunaam. Ñun defar sunu àdduna jaralu nu ñuy yàq sunu pas-pas. Kon ñi ngi ci ginnaaw Sëñ Modou Bousso Dieng. Man en tant que personne maa ngi loola nag, waxuma ko rek ngir bañ Cheikh Omar wala da Cheikh Omar wax ju ñaaw ju nekk daf ko wax. Moom ci boppam wax na ne moom xolam bëggul Sëñ Touba. Ku sa xol bëggul Sëñ Touba nag, ñun mënu laa bëgg, mënunoo bëgg sa lenn lu ànd ak loolu lépp, mënuñu ko bëgg, waaye mën na noo maandu ci yow. Duñ la xas, duñ la ŋàññi, duñ la def dara. Cheikh Omar Diagne nag lii muy pelant Sëñ Modou Bousso ne daf ko saaga, moom wax na fi nit ñi lu ko raw. Ba Jaxate bi li mu waxoon Ousmane Sonko ak kii ñuy wax imaam Cheikh Tidiane Ndaw, lu mel nii moom mi wax na ko fi ay nit.
Moom Cheikh Omar Diagne mi àgg na ci ñu bari bu ñu xamee ngóor jigéen, Cheikh Omar Diagne a ko wax, te ay gor la koy jiiñ, ay jullit la koy jiiñ. Franc-maçon, baat bi bu ñu xamee ba xam lan mooy franc-maçon wala ñuy dégg baat bi di xam, Cheikh Omar Diagne mii lan ko dégg. Ku nekk jiiñ na la ko, fu nekk tuumaal na la ko, lu nit gëm wala pas-pasam wala fonk foofa, mu ne foofa ay signe franc-maçon nga fa. Àgg na ba ci jumaay Tuubaa gi, nee na franc-maçon gi, signe franc-maçon gi ci jumaa ji. Te loolu mu wax du dëgg, waxul dëgg tey, waxul dëgg. Cheikh Omar bu fekkee mas naa ñëw Tuubaa wala dugg ci jumaa ji, ma xam ne bariwul. Ñun ñi mënuñu fee nekk ak li nekk ci Touba, ñu ne ay signe franc-maçon ñu fiy jaamu Yàlla, mu ne ay signe franc-maçon. Àgg na ba ci jumaa yi Grand Dakar jële, nee na Assane II ak kii mi ko Ahmed Cissé mi ko doon kii, nee na ay franc-maçon lan. Àgg na sax ci ne ngóor jigéen lan. Te bërki démb gis naa ko ci benn fit bi ñu ko laajee ne ko Bah Diakhaté li mu wax ak imam, mu ne li mu wax wax ju ñaaw la, di tuumaal nit ngóor jigéen wala kii, loolu dañ laa war a dóor 80 yar. Cheikh Omar Diagne mi tuumaal na ko fi ay gor, wax na ko fi guddi, wax na ko bëccëg. Bu fekkee ne état bi nag danoo amoon kumpa ci Cheikh Omar Diagne ba fal ko, loolu ku nekk dina dal, ku nekk nit dinga ko jàppee ku baax. Boo demee ba ca biir nga gis ne baaxul, wala nga gëstuwaat ginnaawam gis ne kii kat am na loo ci umpale woon. Bu fekkee ne erreur lañ ko fale woon, loolu ku nekk xam na ne mën naa am. Bu fekkee nag nii nu ko fale dañ koo fal rek ngir bëgg koo neexale wala bëgg koo doxale kilifaam ak kilifa diine yi wala yoonu murit, bu boobaa nay tey, bu boobaa nay tey. Beneen bi ci des, bu fekkee nii nu fale Cheikh Omar Diagne, ni nu ko tànnee, ni lan tànnee ministère yi nu fal yépp, ñu xam ne kon njuumte, kon ministère yi ñun ñu ngi ci suñ bakkan a ngi ci xottu gerte, ndax Cheikh Omar sellut ci biiram, sellut ci biteem, du nit ku baax. Ku mën a toog di ŋàññe ci dara ci Sëñ Tuubaa wala nga ne sa xol bëggut Sëñ Tuubaa, jàpp nañ ne loolu nag am na ci sañ-sañ, ñun duñ ko ci wax dara. Bu ko neexee mu bañ a, ndax gis nañ ñu bañ Yàlla, gis nañ ñu bañ yonente bi. Kon bu nee bañ nañ Sëñ Tuubaa, amuñu ci benn problème, amuñu ci. Taxaw na fii lu nekk mu wax ko, mu ne xaalis bi bon bi dugg ci réew mi, daayira yi ñoo ko fiy joxe, ay daayira 1 milliard, te dañuy waxanteeg sëriñ diw ne ko bu noppee di nga ci am dara. Te loolu muy wax dafa rëy làmmañ ak ñàkk a dëggu, waaye amu ci benn lu leer. Ñun ñëpp a xamandoo ne Cheikh Omar ab dof la boo xamante ni maanaam lii li ñuy wax moom, waxuma la ñaar la boole, ab dof ak caay-caay. Baatam du wax mukk te du wax saay-saay. Xam nga ab saay-saay day xam saay-saay, moom saay-saay dëgg la, ndax wax ji muy wax tegu ko ci maandu, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci dëggu. Sosal ay gor ak tuumaal leen, loolu lay def. Bi Cheikh Bara Ndiaye génnee dal ci kawam, dafa deltu ginnaaw. Mooy day wane ne kon dafa gisut ku ko gën a ñaaw làmmañ wala ku ko gën a. Ba Cheikh Bara gëstoo ba xam ne yaayam bis sàngam la judd, maamam sëyoon na fii sëy bëccëgu dara kàmm la nangam, wax ko ne ko yow Mali nga jóge, booba la gëjee wax ci Cheikh Bara, daa mujj sax def ko xarit. Kon Cheikh Omar du ku ñuy maslaal, du ku ñuy kii, ab kàccoor la boo xam ne dañuy jàkkaarloog moom, lu mu joxe ci kàccoor ñu jox ko lu ko toll, lu toll noonu. Waaye ku ko bëgg a bàyyi nii mu def. Kon Abdou Karim Xrum Xaax mii di wax, barki démb dégg naa ko muy wax naa Cheikh Omar ku baax la ak mosuma gis muy dal benn kilifa diine wala nangam. Lii mu doon wax ci interview bi ci moom la ko waxe, moo ne ko jumaay Tuubaa gis naa fa ay signe franc-maçon, te loolu du dëgg. Xaalis bi ñuy branché nee na diggante mu aram la ak gàmm, nee na daayira yi ñoo ko indi. Loolu ñuy indi Touba ak Touba di fitti, loolu moo ko mett. Mu ne yoonu tarixa yi ñu ngi wàññeeku, te loolu du dëgg. Bu fekkee ne nag lii pelante bii mu defaat nag, duñ ko wutaleeg pelantu Mame Mbaye Niang ba mu doon pelante Ousmane Sonko, ndax xam nañ ne Mame Mbaye Niang dong pelante wu doon Ousmane Sonko, état bee nekkoon ci ginnaaw. Waaye pelante bi dañ buñ newut lool la dana ñaaw njortu ne état bi, ndax lii Cheikh Omar def ci màggal gi, Ousmane Sonko du ne yëgu ko, Jomaay du ne yëgu ko. Mënuñu koy yëgu nag ñuy xaar saafara ci ñoom, ñu ne dafa toogaat di pelante. Te ñoom Cheikh Omar tàggaloo ko ak ñoom moo gën ci ñoom, ndax Cheikh Omar ku mu pelante bu subaa beneen pelante mën na ko am. Cheikh Omar mën naa paase lim nar a nekk ci 5 ans yi yëpp, mën na koo nekk ci pelante ak ñu koy pelante, muy pelante nit ñu koy pelante. Jàpp naa ne soxlawu noonu ministre buy dem nag di wuy ji pelante wala ñu koy woo ay pelante. Te Cheikh Omar feek jëlewuñ ko fa, loolu lay am. Te nag ñun ñëpp nanu xam ne wala boog ñi bokk ak man pas-pas wala bokk ak man li ma gëm te di ko défendre, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Cheikh Omar. Mooy bëgg Sëñ Tuubaa, ku ko ñàkk teggin ñu bàyyi la fi, ku ko ñàkk war ma ñu maandu ci yow, ku ko bëggul ñu maandu ci yow.
Waaw, amuñu ci benn kii nag. Ñu woote wun ne ñëw leen bëgg Sëñ Tuubaa, waaye nag képp ku ko bañ na nga xam ne ñun ñii sab noon lan ci yow. Waaw, am noon lan ci yow. Loolu moom jàppe ko. Duñ doon noon boo xamante ni dañ lay fexeel guddi ak bëccëg, dañuy maandu ci yow rek, dañuy maandu ci yow, maandu ci sa lépp. Cheikh Omar nag mënuñu koo teg fële nag mu nekk koo xamante ni nee na bëggul benn tarixa. Am na tarixa bu mu féete di ko défendre, doo dégg mu wax ca lu ñaaw, dikk ci tarix yi jàmbur yi di ca wax lu ñaaw. Nee na woon foofu nga xam ne moo di palais la nga xam ne moo di signe franc-maçon nga fa, dañ ko war a sang palais bi, dañoo war a def nangam palais bi. Tey jii ñu bàyyi ko fa mu fiy xëy. Cheikh Omar du nit koo xam ne ku mën a denc secret la, du nit koo xamante ni ku nit ku xam sax nu Sénégal di doxee. Maanaam li gën a gàtt ci Cheikh Omar mooy wérul, wérul. Maanaam Cheikh Omar wérul. Boo déggee li muy waxee di nga xam ne lii muy wax du xam-xam moo ko lal, du philosophie moo ko lal, du intellectuel moo ko lal, waaye ak ndofe goo xamante ni gu jéggi dayo moo ko lal. Ndax loo xamante ni amoo ci prof, leeru la, du dëgg, nga ñemee wax loo xamante ni mën naa am sa bakkan sax, waxuma sa bakkan waaye sa bakkanu famille sax, ñoom ñëpp mën na cee xaj, nga taxaw di ko wax ci kilifa ak jàmbur, ñu bàyyi la noonu. Ñu ne woon loolu day dakk, mu demati dikkati, ñëw ñu teg ko foo xamante ni dañoo jàppoon ne njàngum diineem ak daram wala xam-xamam wala ak moralam mën naa taxaw fii ngir taxawal fi kilifa diine yi, waaye foofa mu ñu jox ko ko mu fay bëgg di xeex kilifa diine yi ak di leen fa bunduxataal. Loola bu boobaa dan naa ñi ko jox doole ji moom la wax, te loolu Moustapha Diakhaté wax na ko, doonte moom ànduma ak moom ci xalaat, waaye dëgg nag moom suñ boroom wala yonente moo ne fu ngeen ko gis na ngeen ko jël, fu nu gis dëgg dañ ko jël. Ñun danoo bokk ci ñiy wër dëgg, te buñ gisee dëgg jël ko, buñ ko gisee ak yow bokk nit ñi nga xam ne dañuy wër dëgg, danoo gis dëgg, xam dëgg, jëriñu wunte. Am ñu wër dëgg ba sonn te gisuñu dëgg. Ñun nag dañuy wër dëgg, gis nañ dëgg, jàpp nañ ci. Kooku mooy Sëñ Tuubaa, mooy sunu dëgg. Képp ku ko bëgg a ŋàññ wala nga bëgg koo tuutal wala nga bëgg koo sewal, rawatina ci période bii nga xam ne maanaam àdduna bépp Sëñ Tuubaa mooy symbole, moom la ñëpp di wax, mooy actualité, nga bëgg a biccingal loola, bëgg koo delloo ginnaaw, loolu duñ ko bàyyi. Yu mel nii nag état bi nañ ko ci laase. Alpha Dia, Alpha Ba ma nga ci bitim réew, wax ju ñaaw ju gën a ñaaw da koy wax ci yoonu murit, di ko wax ci tarixa yi. Fi ñu toll màggal jot na, bu gàmmu jotee ña nga Tiwaawan, ñoo Matar Saar ak nekk ko fa, bu leneen jotee ña nga fa. Am na ku nekk fii, Abu Jamil la tudd, xale bu ndaw la daanaka ci kii la nekk, waxtu wu nekk moo fi Omar Sall mi ngi nii. Yu mel nii ne dañoo bëggoon ñu saafaraal na ko mu jeex. Ab peuple ginnaaw du mën a pas saafaraal boppam nag, ñi yore rek kii bi nan saafara. Lu ko mooy nag leneen lu mën a juddu ñoom ci seen responsabilité lay doon. Lii ñuy def nii gis nañ ko. Ousmane Sonko bi ñu ko fa songee wax ko wax ju ñaaw ji, ban ko xëyee ñaar ñëpp lan dem jàppi. Te lan doon wax, billaahi wallaahi taalaahi, Cheikh Omar Diagne mii wax na ay nit lu toll noonu. Nee na diw sàngam ngóor jigéen nga, diw sàngam ngóor jigéen nga, diw sàngam franc-maçon nga, diw sàngam nengam. Touba dañuy def xaalis bu bon bi, Poroxaan dañuy bay yàmba, dañuy def lépp lu bon lu nekk wax na ko. Kii nag ku ko mën a xajoo ci sa biir, wala li Ousmane Sonko doon wax tolérance, bu fekkee ñoom mën nañ koo def tolérance ci seen biir, ñun mënunoo toléré lii. Waaw, Cheikh Omar nañ ko jële fii. Buñ bëggee seen jàmm, bëgg a réussir seen mission, nañ ko fi jële. Buñ ko ñàkkee néew na nag, buñ ko fal dara, ndax xañ na mën na dara. Dana jàpp ne buñ yayoon ñu koy fal, ñu fal ko yóbbu ko ba Guinée mu nekk ambassade ba, wala ñu yóbbu ko Mali, wala ñu yóbbu ko ci dëkk yi ndaw ndawaan yi. Waaye Cheikh Omar moom du ku ñuy bàyyi ci réew mi mu yore doole état di ko jëflante ci kaw nit ñi, boole kook ak dof, boole kook xamadi, boole kook ñàkk teggin, boole kook ñàkk worma, boole kook ñàkk nitoo di ko nag gox gu jégg dayo goo xamante ni boo xoolee figure bi rek, kanam gi, di nga xam ne kii nitoo di dëgg dëgg mooy feeñ ci moom, ak nitoo di dëgg mooy feeñ ci moom. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.